Asalaamaaleykum ñi ñuy bëggee seen télévision Kifne TV, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di amaan mbégte di leen indi li nga xam mooy seen émission Tolluwaayu Jamono. Tolluwaayu Jamono nag nekk émission boo xam ne dañuy waxtaane lépp loo xam ne rek actualité la, muy social, politique, culturel, bàyyi ñu sax économique. Tey jii nag ma si ànd ak ki nga xam ne mooy sama mag, soxna Ndeye Daat. Ma am mbégte bu baax a baax di ànd ak yow li nga xam ne mooy plateau bi Tolluwaayu Jamono. Laataa ñuy xuus rek, dama koy bàyyi mu nuyoo rek, soxna Ndeye Daat.
Waaw, maaleykum salaam, maa ngi lay fay nuyoo. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May sant sama ñaari waajur, di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Sy rabiyallahu taala anhu. Waaye ñuy ziyaar kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xamante ne rek ñoo fi nekk, Yàlla bàyyi leen fi. Ñi ñu woon ginnaaw, Yàlla taas leen seen barke. Waaye man du ma fàttee ziyaar ñi nga xamante ne rek heure bi da leen a fekk ñu feebar, Yàlla may leen ñu wér bañ delluwaat seen sago. Waaye duñu fàtte ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla may ñu dellu siwaat ba ñibbisiwaat seeni kër. Waaye ñi dem woon ñu ginnaaw, duñ leen fàtte, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Ñun ñi fi def, Yàlla yàggal ñu fi, ñu yàgg leen ñaanal, Yàlla yokk sutura yeeg teraanga yi.
Amiin, yal na yàgg yokk sutura beeg teraanga yi, amiin. Waaye sama mag jóg, soxna Ndeye Daat, tey dañuy waxtaane li nga xam ne mooy thème bu am solo, melokaanu jigéen si biir kër. Soxna Ndeye Daat, tey ñi ñuy waxtaane melokaanu jigéen si biir kër. Bu ñu nee melokaanu jigéen si biir kër, dañuy wax li nga xam ne mooy jigéen. Laataa ñuy xuus waxtaan rek, damaa bëggoon a xam rek kan mooy jigéen dëgg-dëgg. Bu ñu nee jigéen, kan mooy jigéen?
Waa soxna si, jigéen moom dafa nekk loo xamante ne jigéen surtout ki nga xamante ne jigéen la ci biir kër, dafa war a nekk koo xamante ne yaay lay doon. Daa war a nekk koo xamante ne day tëddee njaaxaanaay. Daa war a nekk ku yaatu, kuy yaatal, koo xamante ne ku ñëw mu dalal la. Ndax jigéen mooy nekk ci kër, góor du fa nekk. Te jigéen am na nu muy mel ci kër rek, maanaam defe naa ne kenn du xaj ci kër gi. Kon yaakaar naa ne jigéen mooy lépp. Jigéen mooy àdduna. Jigéen moo jur wàlliwu. Jigéen moo jur sëriñ. Jigéen moo jur président. Képp ku fi baax rek, jigéen moo la jur. Kon jigéen li mu ëmb dafa bari. Kon ñun jigéen ñi nañ gën a xamaat suñu bopp, gën a xam suñu toogaay ci biir kër yi, gën a xam nu ñuy jàppee suñu njaboot ci biir kër yi, ndax jigéen mooy lépp.
Dëgg la soxna Ndeye, jigéen mooy lépp. Nee naa la ñun ñëpp dañoo jógee si sunu maam Adama, Yàlla jël ko wàccee ko, wàccee ki nga xam ne mooy sunu maam Awa, teg ko si wetam pour mu dimbali ko li nga xam ne mooy mission am si kaw suuf. Kon ñun jigéen ñi am nañ benn rôle boo xam ne dañ ko war a def, muy rôle bu important. Waa tey jii buñ jógee si loolu, soxna Ndeye, dama bëggoon a xam, xam nga bu ñu nee jigéen si biir kër dafa bëri. Jigéen si biir kër, jigéen si biir kër, si sa kër borom kër, waaye tamit jigéen si kër, si sa kër wéyjur. Tey jii ma bëggoon a xam ndax jigéen ni mu war a dundee si biir këram bu nekk si ay wéyjuram, est-ce que noonu la war a dundee si biir kër bu nekkee ak borom këram?
Waa xam nga lépp loo gis rek base la. Xam nga éducation sax dañ ne base. Éducation base lay nekk. Nit lu nekk ci yow ba nga juddoo, ñu nàmpatal la ci. Nga juddu ci, màgge ci, xam ko. Foo jëm moom nga yóbbu. Exemple tey, boo juddoo ci kër goo xam ne këru famille la, juddoo ci kër gu mag, kër goo xamante ne tey ja bu ñuy añ dañuy bokk bool.
Dëgg la.
Bu ñuy reer dañuy bokk bool, bu ñuy ndékki ñooy bokk fi ñuy ndékkee. Foo jëm loolu nga yóbbu sa fa nga ne. Tey buñ la yóbboo, jëlee la sa kër baay, yóbbu la sa kër borom kër, loolu nga xam ne moom lañ la yaree ci sa biir kër, moom nga fa war a yóbbu. Moo tax chaque jour dañ naan base mooy lépp. Lépp loo xamante ne du base rek amul, parce que nit lu mu tàmmul mënu koo def.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xamante ne xam nga, xanaa xamoo baax kenn mënu ko forcer. Baax kenn mënu koo forcer. Nit mënul forcer dara. Looy forcer day fekk mu naturel ci yow.
Dëgg la.
Maanaam nit looy def day naturel ci yow. Pour mu naturel ci yow nag, il faut mu nekk loo xamante ne dafa yàgg ci yow, mu nekk base. Mais su nekkul base, mënul naturel ci yow. Kon ni nga jëlee sa kër ndey, jëlee ko sa kër baay, moom nga yóbbu ci kër gi nga xamante ne fa ngay sëyee. Te jigéen bu nekkee ci kër, ñëw ci kër, même bu fekkoon ne kër gi tey dafa fekk kër gi am na nu mel sax, moom moo ko war a changer.
Dëgg la.
Parce que buñ ñee tey góor, xam nga dañ naan góor jigéen moo ko mën a soppi. Tey mën nga ñëw fekk sa borom kër nekk góor goo xamante ne du bokk, dafa siis.
Dëgg la.
Mais yow yaa koy dindi. Fekk sa jëkkër tey mu nekk koo xam dafa soxor, mais mën nga koo changer. Yow mi jigéen, fekk ko koo xamante ne nekkul woon nit kuy solo, mais yow yaa koy changer ba nga xamante ne ku ko gis bëgg ko. Kon jigéen mooy changer lépp. Kon lépp loo xamante ne yow noonu nga mel, maanaam base bi mooy yaa ngi koy jëlee fi nga yaroo, base bi yaa ngi koy jëlee fi nga juddoo. Moo tax yar dafa am solo.
Dëgg la.
Moo tax jigéen ñi dañu yaraat xale yi bu baax a baax a baax, surtout parce que xale mooy àdduna. Bul jël sa doom rek bàyyi ko, sànni ko, lu ko neex mu def, lu ko neex mu wax, amul éducation de base, parce que éducation de base moo lay topp ba nga nekk mag.
Dëgg la.
Kon c'est important, éducation de base.
Dëgg la, éducation de base, c'est important. Tey jii moom mooy kii la ci benn point dooguma la Yàlla bu la Yàlla doog, ndax nee nañ tey jii lépp loo jàng rek sa kër wayjur boobu, du lépp la ñu mën a yóbbu ci sa kër borom kër, ndax tey jii mën nga am éducation boo xam ne ne baaxut. Leen lu ci xool rek.
Lu baax la ñuy yóbbu, waaye lu bon kenn ko yóbbu.
kay C'est que ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne buñ déggee rek dañuy naan ko lu ma jàng rek naa ko yóbbu fee.
Non, non.
La nga yóbbu sa borom kër la ngay jàng.
Boo déggee Boo déggee sama wax.
si lu baax. Waaw.
Maanaam waxuma fi benn qualité bu bon bu nit di yóbbu.
Waaw.
Parce que su ma nee yaatal nga yaatal. Yar sa doom, teg ko ci place am, yar ko fi nga ko war a yaree, yar ko mu am éducation. Parce que ku amul éducation de base, kooku amul yar bu baax. Kon su may wax ñi am éducation de base laay wax, ak ñi nga xamante ne xam nañ lu baax, ba fu nu dem yóbbu ko fa.
Dëgg la.
Parce que boo xamee lu baax, foo dem rek danga ko fa yóbbu.
Dëgg la.
Mais nit, xanaa xamoo nit mën na am jikko ju bon, mu dem ba toog changé waat boppam, xam ne man mii nii ma mel baaxul, naa soppeeku.
Lan mooy indi soppeeku boobu?
Tey mun naa nekk ak yow, ma bokk ak yow benn kër. Ñëw sëy si kër, nga nekk sama wujju peccoor ga.
Waaw.
Man ma ñëw bon, nekk ci kër gi di def lu bon rek. Ah, bu ma lay xool chaque jour yow ngay def lu baax, su yàggee su ma dee nit, xanaa xamoo roy lu baax bonut.
Te xanaa xam nga léegi wujju peccoo ga muy wujju, wujju nekkatul wujju de.
Waaw kay, léegi nag roy lu baax dafa baax, waaye roy lu bon kay moo baaxul.
Waaw. Dëgg la.
Su ma la gisee, xanaa xamoo même sa wujju, xanaa xamoo jigéen dañoo rëy rek, xanaa xamoo même sa wujju, boo nekkul woon nit ku jonge sax, nga gis sa wujju jonge, toppandoo ko wàññiwul dara.
Ah, loolu de am na.
Wala toppandoo lu baax wàññiwul dara.
Waaw.
Mais jigéen ñi dañoo rëy. Tey da nga daan gis sa jëkkër, ndeysaan, xam naa ne yow xamoo woon ay raxas ay tànk, nga ñëw gis kuy raxas tànk, toppandoo ko wàññiwul dara.
Ah, loolu de dëgg la.
Jigéen du rëy.
Lépp lu baax daal jar naa roy.
Lépp lu baax rek Jar naa roy, mais lu bon moom, lu bon moom nañ ko bàyyi fële.
bàyyi noonu. Waaw. Dëgg la.
Ok.
Lu bon daal nañ ko bàyyi fële, muy wax ju am solo ko ñun ji lépp lu ñuy roy rek, ndeysaan, na doon lu baax. Ñu roy ki nga xam ne tamit mooy sunu soxna Jaara, sunu maam yu baax yi nga xam ne lépp loo xam ne rek ci lu baax rek ak jigéen mu war a sëyi rek jàngal nañ ko fi. Fii amul dara loo xam ne mënuñu fee jàng. Képp koo bëgg jàng di nga jàng, képp ku bëgg a baax di nga baax. Soxna Ndey, mu mel ni ne tey ji dafa bari jamono ji yoo xam ne soxna yi si biir kër yi la leen war ak seen diggante seen borom kër defuñu ko, ndax ñoo ngi tàllan. Tey ji sa borom kër day ñëw sax nga mu nuyu la doo dégg, ndax lan? Yaa ngi ci téléphone bi, WhatsApp bi toj na dëkk bi, kenn lijjantiwul jox sa borom kër mu sangu, mu naan, wala nga taajal ko añ, bañ na ko sax bon bi ngay naan tàngalal ko añ.
Waaw, loolu ñàkk savoir vivre la.
Waaw.
Xam nga nag léeg-léeg nga gis góor goo xamante ne day génn gis jeeg bu baax, bu yor këram gu baax, dafa ko ba mu baax, nga xam couloir bi boo ci duggee rek daanu ndax lu neex.
Ndeysaan.
Mu jékki-jékki bàyyi këram, kenn dootu ko gis, ñu naan dafa dañ ko liggéey ak day doxaan gel gel ba liggéey, liggéey ko de.
Billaay.
Bakkan jàmm la bëgg, su ko mënee am ak tuuti ndox mu set.
Ah waaw.
Wala Dama ne bakkan jàmm la bëgg, su ko mënee am ak tuuti ndox mu set.
Baamtuwaatal. Ah waaw.
Boo mënee am sa benn Gloria, yëngal ko noonu, def ci ndox rek, tëmbal naan.
Ndeysaan.
Bakkan jàmm la bëgg.
Billaay, maa bëgg jigéen ju jonge.
Waa léegi.
Waaw.
Waa léegi yow su fekkee ne dangaa nekk ci kër gi sëy.
Waaw.
Ñu takk la nga nekk jànk. Nga ñëw ci kër gi nekk xale, nekk jeeg bu ndaw. Di doog a sëy si.
Waaw.
Di salañ salañ, di jaay jonge. Jonge kenn du ko forcer.
Billaay.
Jonge naturel la.
Ndey.
Looy forcer bu yàggee danga koy bàyyi. Yàlla def nga dem ba am fa benn doom rek, yaakaar ne yow da ngaa war a bàyyeeku noonu. Yow waratoo toppatoo ku góor ki, waratoo lijjanti. Te xam nga jigéen ñi dañuy def benn affaire.
Waaw, muy la.
Jigéen ñi dañuy sañse ba mu rafet dem xew.
Ndeysaan.
Pose ongle, def xeef, xam nga, ba mu rafet.
Waaw.
Waaye gis nga bu ñu ñibbisee si kër gi, balaa seen jëkkër yee ñëw, summeeku nañu ba sangu, sol robe 2000.
Waaw, est-ce que loolu tamit, soxna Ndeye, c'est normal? Koo xam ne balaa ngaa solu rek dangaa dem xew, ndax yére bi ngay sol sax, jasneer bi ngay sol pour xew sax, sa jëkkër njëkku koo gis moo war.
Bëgguma loolu.
Waaye yow balaa ngaa sol rek jënd jasneer wala cuub rek dangaa dem xew, est-ce que loolu c'est normal?
Bëgguma loolu. Xam nga lan laa bëgg ci jeeg?
Waaw.
Jeeg boo xëyee di togg dangaa war a sañse ba rafet. Laal tuuti poudre, laal tuuti crayon sa suufu bët.
Bàyyi sërëg t-shirt.
Sërëg t-shirt moom bëggatuma koo dégg. Est-ce que mu ngi am?
Ah, am na ñu koy def de.
Boo mënee def sa baa bu baax ak sa eau bu baax ak sa caraxu benn baaraam.
Booy muuru nga teg fee bu wàccee, ndax muuraay bi da am fu mu yem.
Ah waaw, baax na.
Waaw.
Muuru rek xool.
Muuraay bi am na fu muuraay bi am na fu mu yem de.
Waaw, nañ Waaw, nañu muuru di dof.
Ñun ñi nga xam ne dañuy muuru sax, maanaam sunu borom kër yi bu ñu ñëwee am na foo xam ne li dafa am limite.
Dama ne la.
Boo nekkee si biir kër gi, bu la neexee sol baa bu tubay bi yem fii.
Dama ne la. Dama ne la.
Fii.
Dama ne la bëgg naa jéeg buy toog Def baa bu baax.
Kersa daa am fu mu yem. Ah waaw.
Ak eau bu baax su ko mënee am, su ko mënu am mu def robbam bu baax. Ay caraxam yu baax, benn baaraam. Xeeñ lu neex, dugg ci waañ bi. Togg ba mu neex, booy waaj a yàq añ bu ko tayal de, duggaatal ci duus bi am noo def. Jéeg day set.
Billaay.
Tegal ko assiette bu baax, bool bu baax. Waaye léeg-léeg nga gis, man léeg-léeg dama daan gis ay jéeg yoo xam ne seen jëkkër dañuy nekk yore ay garage mécanicien yi.
Billaay.
Dañuy jël ay kubéeru cin di ko dëppee seen añu jëkkër yi. Ñoo bon.
Mbaa jéeg ji sëcc.
Ak ñoo
jéeg ji sëcc mooy balaa ngaa sangu rek.
Pare.
Nga seen sa jëkkër.
Non, non, balaa ñoo pare dañuy bàyyi, balaa ñoo sangu dañuy bàyyi ba guddi. Ba togg reer ba pare.
Timis. Door a Billaay.
ba yàq ba pare doog a sangu. Non, añ boo ko sóoree, balaa ngaa yekk añ bi da ngaa war a sangu ba set.
Billaay.
Respecté napp yu baax. Respecté ay bool yu baax.
Xam feemam.
Xanaa xamoo ne góor di nga ko tegal lekk mu lekk te xiiful.
Si dégagement bi rek.
Teg ànd bi, boyal ko ba mu yànj, suul ko ba mu des tuut, teg baraada bi muy ñor.
Waaw.
Déggoo ma de.
Ay ca baamtuwaat.
Da ngaa bëgg ma delluwaat
bu baax, noonu laa bëgg. Ndax daa mel ne nopp bu bon bi laa la jox, ndax li ngay wax nii def maa kii. Ay ca na ñëwaat.
Jox ma nopp bu baax bi, dama ne.
Cey, yaa ngi sama mag laa àndal ak soxna Ndeye. Waaw.
Jeeg buy togg.
Waaw.
Bu yekkee bay waaj a sóor.
Waaw.
Dafa war a boyal ànd bi ba mu yànj, mu suur ko ba mu des tuut, mu teg ci ànd bi.
Waaw.
Teg ci baraada bi. Def ci warga muy ñor.
Waaw.
Balaa añ bi, balaa jëkkër ji jóg ci añ bi, ataaya ji war naa pare.
Dëgg la.
Bu paree nga xellil ko luwalam bu baax, jox ko mu naan.
Waaw.
Góor ki koy toppatoo rek la xam.
Billaay.
Waaye na fekk nag nga set, xeeñ lu neex. Waxuma ku sëcc de. Waxuma koo xamante ne day togg ba pare du summi yére yi mu doon toggee de. Waxuma boobu.
Man daal sama mag ji dina ma rey. Waaw, ay ca.
Ah waa, baax na, comme dinaa la rey baax na. Bañ a la toppandoo jéeg ju baax ji.
Ay ca, yow nee naa la si yow laay roy, yaay sama mag.
Ah waaw, baax na.
Ay ca, noonu la. Waaye tamit soxna Ndeye, mu mel ni ne jamono ji dafa bëri ñoo xam ne sax li ngay teg sa borom kër doo xam lu muy àndal. Na des fois di nga gis koo xam ne tegal la maafe ba pare, ñëw jël soow ma tegal la ca. Maanaam jigéen dafa war a xam sax boo tegee añ ba pare, ceeb lan moo cay topp.
Ah waa, lekk bu nekk am na lu ci war a topp. Ba pare nag jigéen dafa war a defal thé à la menthe.
Jeex na.
Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Jéeg bu baax day defar thé à la menthe.
Ndeysaan. Waaw.
Def warga naanaa bu ndaw. Def warga bu ndaw.
Waaw.
Def naanaa bu bari bu saf sap. Mu saf sap ak menthe. Bu lekkee ba suur.
Waaw.
Nga jox ko mu naan. Xam nga loolu day reesal lekk.
Waaw, loolu de am na moom.
Xam nga murit yi ñu ngi naan saay. Xam nga saay dafa baax.
Waaw.
Saay murit yi dañ koy defar, boo demee Touba màggal yi da ngay gis ñu defar saay yu baax.
Waaw.
Nga xamante ne naanaa yëpp ngay composé. Defar ci, def ci pastek ay yu saf-safaan ba mu saf mant.
Waaw.
Yooyu loo war a, loo mën a lekk ci àddina, boo ko naanee day sa lekk day rees.
Dëgg la, waaw.
Waa jigéen nag bu demee ba amul fem kay, nañ koy yemale góor nag, nañ waxante dëgg nag tamit nag, xale bu jigéen bu ma sonal nag. Ma sonal jigéen bu demee bañ koy jaawale góor na dem tëddi.
Ah, loolu ma jaaxal.
Déggoo ma de.
Jigéen daal daa war a am feem. Maanaam lépp loo xam ne nag ay baax baax la rek.
Waa léegi ñàkk fee am feem nga xool.
Ah, boo amulee feem ñu dem bala fi de uti keneen teg sa wet de.
Mooy yow, mooy yow.
Xam nga lu gën a bon nag, amoo feem, bàyyi ba sa morom ñëw ngay door a dem.
Laay la.
Boobaa dara
boo amul feem nag ba sa morom ñëw di defi feem, toppandoo ko wàññiw dara. Man bañuma loolu. Xam nga lu ma bañ, jigéen ju rëy.
Waaw.
Du ma def lii, laay lay la laa, su ma ko defee mu ne moom lay toppandoo, xalaatuma ko def. Pour lan? Def ko. Daa ko def.
Waaw.
Lu baax da nga koy toppandoo, toppandoo lu baax du wàññiwul dara.
Waaye daa mel ne dañoo bàyyi lu njëkk lu sunu maam yi daan def, ndax daan utiliser li nga xam ne mooy gowe. Bu ñu tëddee rek jël juróom-ñaari gowe teg ko si bopp lal ba. Gars yi daa mel dañ koo bàyyi de. Nañu xoolaat si maam yi njëkk yi lañ daan sëy.
Danga naan am nañu ko bàyyi.
Ah, kon léegi bëreetul moom.
Waxuma la dara sax, xanaa xamoo gowe aldank jeeg warta manqué loolu.
Waaw, boo jëlee sa benn thermos rek tàngal ndox ba mu tàng, aldank def ko fa di ko naan.
Waaw, dafa baax Dafa baax si biir moo karité, jigéen waru ko manqué.
xet bu neex ngay am. Waaw, loolu de am na.
Jigéen day nekk jigéen rek, bu nekkul jigéen góor lay nekk.
Loolu de am na moom.
Wala?
Tarkal la kay.
Ah waaw, baax na. Yow dama ne la, góor du xëy liggéey daw ba dee ñibbisi war a noppali ko. Jigéen ñi ma gën a contre nag mooy jigéen ñi nga xamante ne balaa ñoo mën a laaj dépense wala balaa ñu laa mën a wax ne ravitaillement bi jeex na, nga tim ci lekk di lekk. Góor boo koy laaj dara, da ngay bàyyi ba mu lekk ba suur.
Balaa sa borom kër rek, baalum doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Balaa sa borom kër di la am di jot si yow rek nga indi leen, bu bañee nga fumu ne loolu dina war a.
Am na ñoo xam ne sax balaa ñoo mën a wax bàyyi ba ngay tëdd, te xam nga waxu guddi baaxul ci góor.
Baaxul si góor, day rey góor.
Jéeg gi nañ ko moytu. Nañu moytu waxi guddi, ndax waxi guddi day rey góor.
Ba sangu ba pare rek ak ndox buy rek kii.
Waaw, boo amee lu la naqari da ngay bàyyi sa jëkkër lekk ba suur.
Waaw.
Nga jox ko ataay. Gis nga góor. Ngeen baal ma. Góor bu ko yemale ci reer kese.
Dëgg la.
Sa jëkkër bu reeree ba pare, danga ko war a defaral lu nooy, caakiri bu baax. Tëmbal ci tuuti raisin, bu la neexee sax nga jël ananas daggate ko ci.
Waaw.
Du ko yàq de.
Dara du ko yàq.
Waaw kay, nga bàyyi ko ba muy waaj a tëdd, nga jox ko mu lekk ba suur. Xam nga góor dafa war a suur. Bu yeewoo kanamam belli, léeg-léeg mu liggéeyi sax nga toog ba ci yàgg di téléphone bi ne ko: "Waa, ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm, mbaa sonnoo?" Mu xam ne yow mi yaa ngi ci kër gi, waaye sa xel a ngi ci moom.
Nee naa Waaw, nee naa la góor ñetti mbir rek la am.
Dafa am loo xam day dundal góor. Cey jigéen, Jigéen ni mu war a taxawee dafa bëri de.
Góor moom biiru boppam la am ak yéreem ak ay mbokkam. Biir bu muy fees rek, yére yi di set, nga bëgg mbokkam rek, am nga góor.
Waaye sama rak.
Am nga góor.
Waaye sama rak, nañ arrière tuuti.
Waa, ay ca.
Ñëw ci jeeg gi nga xamante ne dañoo jël seen kër yi rek jàpp seen doom yi balaa maa mën a mer.
Waaw.
Xale bi buy xëy di jàngi école sax doo ko solo lu rafet. Gis nga xale danga koy tàmmal lu baax.
Waaye bu baax boobu na fekk yow mii di sol lu baax.
Waaw, moom mooy li ma la wax.
Xam boo du sol lu baax doo xam sa doom lu muy sol.
Waaw, mais gis nga man lu ma war a sol lu baax balaa ma koy sol sama doom a koy njëkk a sol.
Ayca.
Man ñu ma xam xam nañ ma ci loolu.
Ayca.
Xale danga koy tàmmal muy borosu.
Ah, loolu de am na.
Xale danga koy tàmmal parfum depuis mu amee 1 an. Xale buy dem école danga koy sañseel ba mu rafet.
Waaw.
Muy xeeñ lu neex.
Waaw.
Di ko sañseel lu rafet.
Waaw.
Ndax gis nga sañse si jaamu Yàlla la bokk.
Ah, loolu de dëgg la.
Nit da ngay bëgg sa bopp. Mais noo bëggee sa bopp rek gën koo bëggee sa njaboot. Mais léeg-léeg nga tase benn élève muy jàngi, laas yaa ngi ci bët yi.
Ak seddaay.
Seen yaay yi dañuy tëdd di nelaw, dañuy tëdd di nelaw ne la demal nga jàngi, jëlal sa saak nga dem jàngi.
Billaay.
Wala bëccëg nga bëgg a seet sa ne sa doom demal fowi. Fan lay fowi?
Si mbedd bi.
Lan la fay wuti? Xale utiwul dara ci biti.
Utiwul dara.
Moo tax man la nit lu am ci moom rek éducation de base la.
Maanaam daal jigéen mooy lépp, éducation lépp si biir kër gi.
Ci biir kër gi.
Tey jii mu nañu naan jigéen da nga am benn rôle boo xam ne da nga ko war a jouer, mooy nga am benn responsabilité boo xam ne yow kii daa war ku góor ki toppatoo ko, toppatoo sa borom kër ba mu baax, ba ku ko gis xam ne ne kii am na ko koy toppatoo.
Toppatoo say doom.
Yére yi bu mu froissé. Bu solee lu tilim na ko kaay, balaa muy xëy sax sa borom kër war ngaa xool t-shirt bu mu sol ba xam oosut, nga changel ko, xool yére yi mu sol rafet na daal bi.
Non, xam nga kii dem bàyyi ba Non, non, kii bàyyi Doguma la, kii bàyyi ba muy xëy.
nga ñëw. doom. Waaw.
Muy xool ba xam froissé naag froissé wul sax, man bëgguma loolu.
Loolu guddi gi nga koy def nag balaa
Waaw kay, góor da ngay génneel ay yéreem ba mu baax.
Waaw.
La mu war a sol yaa ko war a génnee.
Ah, loolu am na. Ne ko papa xoolal li ma lay.
Boo xëyee rangel ko ay yéreem, tegal ko parfum baak lépp ak diw ba.
Billaay.
Tegal ko patam ak borosam. Gis nga am na loo xam ne jigéen ñi ci boppam ñoo war a xoolaat seen bopp.
Billaay.
Jigéen boo nekkee jigéen da ngay wone ne man ci man xeebuma bis, xeebuma dara. Man su may dem marché sax da ngay naan damay dem xew, ndax man nii nii xaw ma ne woon li image la nii.
Waaw waaw.
Kon ma toj fii yow man rek man ngay waxal de.
Kooku mooy soxna.
Damaa ñëw gis fi surprise. Waaw. Xoolal, mais xoolal jigéen bu mu xeeb dara. Booy yeewoo suba teel dangaa war a maquillage defar ba mu baax.
Nee naa la de.
Lu xef yi gudd doyul.
Bés buy neex rek journée bi.
Na mel ne
Si début bi lay neexee. Suba si, suba si. Si suba si daal lay neexee. Boo xëyee jëlal def pose say xef ba mu baax. Crayon sa suufu bët noonu.
Xam nga dama am benn mère.
Waaw.
Doguma la, dama am sama benn yaay ju baax. Ñu tase Méridien. Ñuy waxtaan, mu ne ma doom, ma ne ko ah, mu ne ma xanaa xamoo nelaw sax day jonge.
Billaay.
Ma ne ko yaay nelaw du muy jonge? Mu ne ma waa nelaw day jonge. Xanaa xamoo nit booy tëdd da ngay sangu ba set, laal sa kanam tuuti poudre, crayon sa suufu bët. Nee na bu fekkee ne yaa njëkk a tëdd sa jëkkër, bu ko njëkk a nelaw de. Nelaw nelaw loolu bu ñëwee nga daal di aj ba di mu la ne da ngay nelaw, nga ko déedéet nelaw, mu aj sa bët tuuti rek lamsar.
Lamsar. Ndax Ndax dina liggéey sax.
xam nga loolu dafa neex. imaginer Waa imaginer la nga xaw a am bët noonu, daal di koy collier, daal di def xef, daal di def crayon si suuf. Ah, niinal say tuñ tuuti. Non, góor du set, góor dafa Góor da ngaa war a seddal xolam de.
Bu demee si bureau bi dina yàkkamte. Dina war a yàkkamte foofu.
wàcc. Ah waaw, baax na, xoole leen
Gis na koo xam ne la dalay jox dépense am ne bii.
Waa léegi nañ Waa léegi nañ xoole, waa léegi xoole leen ba nangu seen jëkkër yi.
Waa ay ci waaye daa mel ni tamit sama mag ji soxna Ndeye daal daa mel ni suñu waxee ci tamit si soxna yi, ndax am na góor Yàlla yoo xam ne tamit dañoo neexut a defal. Munoo leen defal lu ne ba ñu gis ko. Ana loo may wax ak góor Yàlla boobu koo xam ne balaa ngaa ñëw rek bàyyi sa soxna tëdd, bu la joxee nga ne déedéet, te yaa ngi dem fene, boo ñëwee ba sa biir kër di def à la gendarme, ku wax nga mer, ku waxul nga mer. Ana ku nan ngay def ba dab si bànneexam?
Waa loolu Waa loolu yëpp yow defal li nga war a def.
Waaw.
Yow li nga war a def def ko rek.
Waaw.
Yow li nga war a def, def ko. Gis nga góor.
Waaw.
Maanaam góor ñi dañu am facette bu nekk.
Dëgg la.
Góor ñi comme ay kàkkatar.
Dëgg la.
Dañuy changer. Tey ñu mel nii, suba ñu mel nee. Mais ñoom si seeni caprice, yow bu leen ci topp. Yow li nga war a def, def ko. Bàyyi leen ñu def lu leen neex. Yow toppal sa rythme bi ngay def. Yow li ngay Sa devoir def ko.
Sa devoir.
Li nga war a def, def ko. Bu ko changé, moom su yàggee moom mooy dem ba rus.
Billaay.
Xam ne sama soxna si kat mu ngi ma topp. Demal doxaani, demal ba heure bu la neex, mais soo ñëwee jeeg ngay fekk ci kër gi.
Dëgg la de.
Déggoo ma de.
Dëgg la de.
Wala ma répété.
Waaye soo fekkee sa ku mel ni Adama, man boo def à la gendarme rek mu def à la gendarme du.
Déedéet, góor du Déedéet.
Jigéen da ngay wàcc. Waaw.
Jigéen doo ne góor gi mel na rek damaa war a mel. Yow bu sa yoon nekk, na dox lu ko neex, na def lu ko neex, waaye bu ñëwee na xam ne jéeg la fi fekk.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ne tamit yow tey ci kër gi, bu ñëwee nga naan ko foo nekkoon, yaa ngi nii, suba ba léegi nekkoo fi, di wax, da ngaa foog ne dañ fa nekk di la déglu. Ni góor ñi dañu am jot boobu ay toog di la déglu nga ne fay détail.
Amuñu ko.
Jigéen ñi nañ bàyyi détail, détail baaxul. Jéeg day grossiste, jéeg du détail.
Dëgg la.
Jéeg na nekk grossiste, jéegu détail baaxul.
Jéegu détail baaxul.
Waaw kay.
Ay ca kon nee na soxna Ndeye nee na jéegu détail baaxul. Bëgg naa nag boo paree nga de kii woon ma définir ma nag lan mooy jéegu détail, waaye balaa lu war damay demaat sa benn kii rek question, ndax da ngay gis koo xam ne ne moo borom këram dañuy am benn complicité boo xam ne ne day doy waar. Tey ji di nga ñëw si benn famille, nga am ay gan wala mu bëri mbooloo, mais yow ku jigéen ki di nga def benn geste boo xam ne ne da ngay def benn geste boo xam ne ne ah yow ku góor ki du ko bëgg, mais dina la wan wala mu def la benn geste boo xam ne yow subitement ku jigéen ki rek di nga xam kii lu mu la bëgg a wax. Complicité boobu laa bëgg nga dugg ma si diggante.
Waaw, mais ñaari nit bu ñu nekk, foo ñu am complicité nekk seen diggante. Xanaa xamoo sëy bu complicité amul, sëy boobu neexul.
Waaw.
Sëy il faut mu am complicité. Loolu mooy mottali sëy. Loolu nag li koy indi mooy yéen ñaar ngeen déggoo.
Waaw.
Tey man su ma xoolee sax sama jëkkër dina xam bët bii ma xool lan la. Bu sama jëkkër xoolee dina xam sama jëkkër bët bii ma xool lan la.
Dëgg la.
Loolu noonu bu ci amul ci sëy bi, sëy bi neexul.
Neexul.
Ñaar jëkkër ak jabar ay complice la ñu war a nekk. Mais loolu su demee ba amul, kon neexul relation, loolu la.
Waaw.
Mais su complicité boobu amul, neexul. Mais loolu il faut mu am.
Ak confiance, ndax nee nañ confiance moo nekk fondement wu relation.
Est-ce que xam nga ma wax la leen ci confiance?
Ndax léegi moom gars yi moom sama genre yi nga xam na ne boo tegee téléphone bu sonné rek jël naa décroché wala ma bàyyi la ba nga nel ba ay xaaju guddi, dinaa xam nag sa code. Bu guddi jotee may lire say message, say message. Est-ce que loolu du indi problème si biir kër? Ndax dina tax sax yow amatoo confiance si sa borom kër.
Du indi problème de. Indilul kenn problème de. Xam nga kan lay indi problème? Yow miy xool message yi lay indi problème.
Waaw, moom laa wax.
Xanaa xamoo ne am na loo xam ne boo ko xoolee yow yaay am problème. Dafa mel nit ku soxor.
Billaay.
Xanaa xamoo ne nit ku soxor moom mooy am problème, parce que chaque jour mu ngi gis loo xamante ne xolam day jeex, muy metti, di jeex, di am problème. Dafa am loo xam ne yaay indil sa bopp problème. Ku góor gi amul problème de, ndax mu ngi nelaw.
Jigéen ki.
Waa léegi
Loolu day mel ne yow amoo confiance 100% si sa
Non, nit ba kaay ma wax la, gis nga confiance da nga koy njëkkee ci sa bopp. Nit da ngay am confiance ci sa bopp yow.
Ci sa bopp. Ba tey yéen a ngi déglu, yéen a ngi seen émission Tolluwaayu Jamono. Ah, ñu indi thème bu intéressant muy melukaanu jigéen si biir kër. Nan la jigéen wala meloo si biir kër? Ma si ànd ak ki nga xam ne rek mooy sama mag soxna Ndeye Daat, waaye tamit duma si wet benn yoon ak seen télévision Kifne TV, télé bi fi nekk. Ah, ba tey ñu nekk rek soxna Ndeye si melukaanu jigéen. Ba tey la ñuy wax si melukaan complice entre borom kër ak soxnaam. Waaw.
Waaw, melokaan jigéen ci la nekk ba léegi nag. Melokaan jigéen moom, aadama suñ ciy wax fii ba suba.
Waaw.
Maanaam nekk na loo xamante ne du jeex.
Dëgg la.
Waaye may wax ne rek na gars yi di abonné nag ci Kifne TV.
Waaw, télé ku fi nekk.
Kifne TV moo ko yor.
Moo ko yor, waaw, télé yonent bi.
Waaw kay.
Seydina Waaw.
Na gars yi di abonné. Te nañuy laal kër yi muy dem. Waaw kay, dama ne.
Foofu daal di toj.
Foofu daal di toj, ndax xam nga maanaam lu xew ak jamono lu ci xew dañuy ànd ak moom, te fi mu ne nii Kifne TV moo
Moo xew. Billaay wallaay, waxati ko de.
Waaw, gis nga. Te xam nga émission bi dafa nekk émission boo xamante ne.
Waaw.
Defe naa ne képp kuy jeeg.
Waaw.
Képp koo xamante ne jeeg nga, nga nekk ci kër rek, war nga ci di bàyyi xel.
Waaw.
Parce que xëy na am na loo xamante ne xam naa ko te xamoo ko.
Waaw.
Am na loo xam man xaw ma ko. Kon jàng du wees.
Waaw.
Te nit, li ma lay wax chaque jour, nee naa la nit du rëy.
Dëgg la.
Nit du rëy. Nit chaque jour que jëfee war ngaa di xool ci nit li muy def.
Li lay avancé loo.
Maanaam loo xamante ne tey jii ñu baax ñi li ñuy def nga leen di roy ci lu baax loolu.
Dëgg la.
Mais bul xool ne rek man lii la, nii laa mel, noonu laay dundee, déedéet. Nit da ngay xool ne Adama mi kat lii muy def.
Waaw.
Gis naa ne kat lu baax la, ma toppandoo ko. Nee naa la toppandoo lu baax bonut. Toppandoo lu bon moo bon. Waaye toppandoo lu baax bonut. Kon nañuy toppandoo lu baax te xoolaat suñu bopp, xoolaat nu ñuy toogee ci kër yi, xoolaat nu ñuy yoree suñu borom kër yi. Waaye nañu xoolaat nu ñuy yoree suñu njaboot gi surtout, Parce que xale yi ñooy àdduna. Ñooy màgg nekk président, ñooy màgg nekk ministre, ñooy màgg nekk ay docteur. Kon xale yi nañ leen toppatoo, surtout loolu. Jeeg ji, jigéen ñi nañuy toppatoo seen i njaboot.
Léegi jigéen ñi sax dañ leen jox kii boo xam ne dañ see am gëdd, am ci loo xam ne tamit rôle bu am important. Ndax boo gisee léegi liggéey boo dem jigéen baa ngi fa. Léegi sax jigéen ñi la ñu gën a teg si kaw, bañ nañ ko boo nee diw jàppal ma sax dañ naa xanaa waxoo parité. Loolu yëpp ñun jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel. Nee naa la benn saako pomme de terre bu yàqoo rek lépp ay yàq. Kon jigéen mooy lépp, mooy lépp. Nee nañ la derrière chaque grand homme y a une grande dame. Góor boobu boo baaxee jigéen ki la. Di nga gis góor bu bon sax, yow ku jigéen ki yaa koy def ba mu baax.
Nanguwuma loolu sax. Saako pomme de terre bu yàq, bu amee benn bu yàqu, génnee ko nga teg ko nele. Bul toog ba mu yàq ñeneen ñi, yeneen ñi nga xamante ne yàqu. Boo xoolee ne saako pomme de terre bi am na benn bu bon, génnee ko, Adama.
Dëgg la.
Bu amee benn bu bon, seppil ma bu bon bi, tegal ma ko fa. Soow mi li ci ñuul da nga koy dindi teg ko ne le, mën a naan soow mi.
Dëgg la.
Mais boo ko seppiwul doo mën a naan soow mi, ndax soow bu ci lu ñuul raxee rek bëggatuma.
Ah waaw.
Voilà.
Allo.
Waxal waay.
Waaw. Sama mag ji daal dina ma rey, waaye noonu laa bëgg, ndax xam naa ne nekk si yow chaque jour sa wet dina baax si man.
Ñàkk maa xam wóorut.
Ñàkk laa xam wóorul de.
Man ñàkk maa xam wóorut. Jeeg ji léeg-léeg dañ may jël ci suuf.
Jeeg ji dañ lay jël ci suuf.
Dañ may jël ci suuf, ma leen di conseil lu baax.
Yéen ñi nga xam ne yéen a may xool.
Surtout jeeg ju ndaw.
Na ngeen koy xujal si suuf.
Waaw kay.
Yu baax baax yi, xeetu yu baax yi lu ne.
Tijaan bu sëñ Fallou ngi nii.
Ayca waaw.
Tijaan bu sëñ Fallou ngi nii, ki taawu sëñ Abdou Karim xool ba mu neex ko.
Waaw.
Ne ko maa la tuddee Tijaan bu sëñ Fallou. Te xam nga Tijaan bu mag laa man.
Nee naa la ku nekk am nga sëriñ, waaye sëñ Fall ku jàq woo sëriñ.
Sama xarit la.
Ah waaw.
Sëñ Fallou
ku nekk am nga sëriñ, waaye ku jàq woo sëñ Fallou, juróom-ñaari sëñ Fallou foo ko wooyee mu wuy si la. Nee naa la kooku mooy borom mu am am, borom du am mu am. Kooku mooy baayu baay ab ak Mbàkke, borom makaarimal axlaa. Kooku mooy maamu soxna Musli Baara Mbàkke. Mbàkke Balla Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool tuwe. Noonu laay def rek di ziyaare ki nga xam ne nag mooy yaa Baali Buso. Buso Baali, ñoo ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool tuwe. Soxna Musli Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla Mbàkke Balla nga yàgg fi lool tuwe. Kii day dimbali soxna yi si wàllum social, soxna Musli Baara Mbàkke.
Dégg nga.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool tuwe. Ndeysaan, oyof
social moom ku ci nekk Yàlla na la Yàlla jàppale. Waaye xam nga boo laalee foofu rek danga may laal.
Ayca.
Ndax man damaa bëgg Serigne Fallou Mbacke. Ndax nee naa leen man nam ma dara, ndax dama am Seydi Hadji Malick.
Waaw.
Seydi Hadji Malick may ma Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Rabiyallahu taala anhu.
Waaw.
Ma am Serigne Fallou mu jox ma sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq.
Waaw.
Serigne Abdou Karim Mbacke jox ma sëñ Galas Mbacke Sindini.
Waaw.
Sama xarit.
Ndeysaan.
Mu tuddee ma sëñ Tidiane bu sëñ Fallou, muy taawu sëñ Abdou Karim. Kon xanaa man nam ma dara.
Namoo dara.
Na ma jéggi wër ma doo nam ma dara.
moom
Ma wër. Jéggi nan ma wër, ku ma wër ma waxal la lu baax.
Waaw, maa ngi ziyaare de passage ki nga xam ne mooy Adama Thioune, taalibe sëñ Fallou boobu, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Waaye tamit sama mag soxna Ndaak, du ma fàtte di ziyaare bu baax ki nga xam ne mooy Toto Tafa, borom kër gi, ak li nga xam ne mooy sunu sponsor saabu Santana, muy saabu boo xam ne lépp koo xam ne rek liggéey moom c'est sa li di dindi tilim tilim lépp rek, boo ko utilisé incha Allah dina baax. Lépp rek fii lañ koy defaree si kër gi. Képp ku ko bëgg rek ñëwal fii, am na saabu, am na pommade frotté. Képp koo xam ne ne sa oom day métti wala ndigg buy métti rek, boo ko diwee dina baax. Loo wax si saabu Santana ak pommade
bi? Xam nga saabu Santana boo xamante ne day dindi cat ak làmmiñ.
Waaw, loolu ak liggéey
ak ay liggéey ak yooyu. Frotté bi, xam nga sama genre gi nga xam ne dañuy am ay problème mu genou.
Ak seddaay gi.
Seddaay beex yooyu.
Waaw.
Dañ ko war a di utiliser ba pare nit dafa war a moytu cat. Xam nga cat da lay topp ba ci biir bàmmeel.
Dëgg la de.
Kon boo amee loo xam ne boo ko laalee cat seexlu la, nañ ñëw jël si ko fii.
Billaay.
Fii ci Kifne TV, fii la mburu mi xoyom xoyom, fii la mburu mi tàngee.
Waaw.
Na gaay daw ñëw, fii la.
Ay ca képp Képp ku ko bëgg rek da ngay ñëw fi si Kifne TV.
amul leneen.
Nee naa la numéro bi dina jàll si suuf. Képp ku ko bëgg rek da ngay contacter li nga xam ne mooy numéro bi, nga ñëw fii incha Allah, lépp lu si bëgg rek di nga ko am incha Allah. Ay ca dañuy daal di démarrer rek li nga xam ne mooy suñu émission. Ba tey ñu ngi si melukaanu jigéen si biir kër. Soxna Ndeye, mu nekk thème bu am solo, buñ ko doon wax fii ba suba sax duñ fi jóge, ndax jigéen lu ko Yàlla jox moo rëy, cër bu ko Yàlla jox moo rëy, te mu mel ni sunu genre yi ñun xamuñu ko. Tey jii kon li nga xam ne moo actualité rek barki de bi nga koy dégg si kii mooy Sonko beeg ndaw soosu, am na loo xam ne ñun lu bëri ñun ci jigéen ki dañ ko war a éviter, ndax dina doon wéy boo xam ne du fay ba keroog ilaa yawmi diin. Say doom dinañ ko dégg, say sët dinañ ko dégg. Kon lépp loo xam ne na rek day tilima sa der rek, yow soxna si da nga ko war a éviter.
Waaw, loolu xam nga lu ko indi?
Waaw.
Maanaam ñàkk a doylu.
Dëgg la.
Ak ñàkk gëm sa bopp. Maanaam nit ak loo mën a am ci àddina te amoo diine, amoo dara.
Dëgg la.
Nit da nga war a am diine.
Dëgg la.
Ndax soo amee diine rek, di nga gëm sa bopp, di nga doylu. Parce que ñàkk a doylu Mooy tax ñu lay proposer yenn yi ba ngay dugg ci yenn yi ba mu lay indi lu yenn yoo xamante ne maanaam way wudul fay la. Parce que gisuma ci àdduna loo xamante ne tey maanaam jar na ko fi. Waaye nag gis nga, maanaam WhatsApp yi ba mu xëyee ba léegi, YouTube, Facebook beeg yëpp ba mu xëyee ba léegi, Instagram yeeg yooyu, xale yi maanaam danoo mel ni ñu tekkeeku. Ñu tekkeeku, lan moo ko fi jar?
Dara.
Lan moo tax nit yi waruñu xoolaat seen bopp, xoolaat seen juddu? Comme li ñu doon wax keroog rek ci sunu émission bi maag sëñ Massamba. Maanaam nit yi dañoo rafle. Te da ngay gis ko am armoire ba mu fees ay yére, mais dafa rafle. Li tax mu rafle? Parce que solatuñu sax yére yu baax.
Billaay.
Solatuñu yére yu baax, ay robe la ñuy sol, solatuñu ay robe.
Ak Tissu yi nu mu yombee tey ji, boo demee marché Keur Massar bi, tissu sax 100 francs di nga ko fa am.
la ñuy sol. Waaw, mais xam nga, maanaam ba tey sax mën ngaa jënd tissu boo xamante ne sax yomb na, mais ak na nga koy solee ak na nga koy ñawee.
Waaw.
Parce que mën nga koy ñaw ñaw boo xamante ne ku la gis maanaam woye di loola.
Dëgg la.
Nit da ngay respecté sa bopp, nit da ngay bëgg sa bopp, nit da ngay am personnalité, parce que personnalité ak dignité bu demee ba bokkatul ci yow, xamal ne yow bokkatoo ci société.
Dëgg na, dignité kay bu amatulee si yow, xamal
Waaw kay, te alalu àddina bii nag bu mu la jaral yenn yi.
Billaay.
Parce que lu kër yi bari bari fii lañ koy bàyyi. Lu alal ji bari bari fii lañ koy bàyyi. Kon nañu xalaat loolu, xalaat suñu ëllëg, xalaat suñu njaboot. Parce que tey jii nit da nga war a ñaan Yàlla soo juree sa doom fu mu waxee nit yi déglu ko.
Waaw.
Kon nit da nga war a moytu loolu, jël suñu doom yi teg leen ci condition yu baax, jàngal leen ñu xam àdduna.
Di
teg si sunu doom yi ay conditions yu baax. Li ma wax sànq, nee naa la maanaam njaboot gi Man chaque jour damay répété waat ci njaboot gi.
nañ ciy bàyyi xel njaboot gi, nañ ciy bàyyi xel njaboot gi.
Parce que xale mooy lépp. Nit yi nañ fonk seen doom yi.
Dëgg la.
Nit ñi nañ xam ne doom mooy lépp, doom mooy àdduna.
Waaw.
Mais balaa maa mën a mer rek nga sol lu baax, solo sa doom lu bon.
Lu bon.
Tàmmal sa doom taxawaalu ci mbedd.
Tilim.
Xale du taxawaal ci mbedd tilim.
Billaay.
Xale da nga koy bàyyi si biir kër di ko solo lu rafet, mu toog bu amul lu muy def, ne ko jëlal say kaye nga dem jàngi.
Waaye dañoo talatul leen di jënd lu baax, ndax lu ñu am bëccëg baa ngi fi, bëccëg yee ñu sonal.
Waaw, jeeg bu ci bëccëg.
Jeeg bu si ñëw bëccëg, ku ñëw nga joxe bëccëg, ku ñëw kañ ngay am ba defal sa njaboot.
Kon bëccëg muy am ba léegi, man pour ma amatul sax.
La ilaha illallah, léegi sax gan la ñuy togg sax ganaar sax dañ koy bëccëg sax.
Waa léegi nag jeeg boo ci gis muy bëccëg, miiram day ñuul kuk, ndax bëccëg ba bu la joxee day kër jël kër yi ñu rëdd sa miir. Këru jàmbur yi nag boo ci jëlee appartement jël ci bëccëg mu koy rëdd, bu yàggee borom kër gi génne la, ndax ci miir yi la ñuy rëdd. Man loolu laa, man loolu dama ko daan gis, mais loolu pour man léegi amatul.
Léegi dañuy bëccëg de, bëccëg yi.
Ndax léegi loo bëgg rek yomb na. Kon yaakaar naa ne bëccëg gi moom, man pour man jéeg waratu koo def, ndax bëccëg da lay rusloo, ndax léeg-léeg da lay fekk sax nga toog di waxtaan ak say gan, mu taxaw ne jadd sa kanam di la laaj bëccëg.
Moo tax soxna Ndeye, moo tax toggatuñ sax lu neex, ndax lu boo jëlee 10 bëccëg nga koy jox sa jëkkër, kañ nga koy tegal ginaar? Keccax gi moo koy bëgg a rey chaque instant, keccax gi moo koy bëgg a rey chaque jour, bëccëg bëccëg ba pare nga toog naan bëccëg bu dul jeex, te bii bu jeexee tey yaaraw bu beneen. Nañu wax ñun jigéen ñi nañu xoolaat suñu bopp.
Soxna Adama, Soxna Adama, xam naa émission bi sax léegi mu jeex.
Waaw, ñoo ngi li ñu dese si ay minutes bëreetul.
ndax xam naa ne Ñu dese si ay minutes bëriwul.
Waaw.
Nee naa la bu nu waree wax ci lii, mën nañ ci wax ci ñaari émission ba ñetti émission du jeex.
Waaw. Jeex, waaw.
Parce que man nee naa la man damay bëgg wax ci actualité parce que maanaam
Waaw, waaye daa mel ni nag ba léegi régie bi ñoo ngi ne naan émission bi daanaka jeex na.
Waaw kay.
Waaw.
Te man damay bëgg di wax ci actualité, ndax actualité moo ci doon wax fii ba suba du mën naa cee wax loo xam ne du ma ci delluwaat.
Dëgg la.
Parce que chaque jour nga gis ci àdduna bi loo xamante ne mën nga cee wax.
Waaw.
Kon xam naa ne bu fekkee ne sunu technicien, bu fekkee ne li ñu dese si ay simili bëriwul rek, ñu daal di fexe nu ñu tàggoowee rek.
Bëriwul, waaw.
Xam naa
Waaw, ayca noonu la ñuy def rek, da ngay daal di tàggoo rek soxna Ndeye, ba beneen yoon incha Allah, ba beneen mercredi.
Waaw,
chaque mercredi lay doon rek seen émission tolluwaayu jamono, mercredi lay am chaque jour, ah ngeen koy seetaan seen télévision Kifne TV, mu nekk télé yonent bi. Nañ ciy bàyyi xel te gars yi ni ko soxna Ndeye waxee rek, na gars yi di abonné rek, kër yi di jolli, ah muy daal di neex, Sénégal jëm kanam, France. Waaw, ayca noonu la rek.
Waaw, xam naa damay ñëw tàggatoo rek, sama dernier mot, damay ñëw tàggatoo di gërëm ñëpp, ah di sant ñëpp, di la kontaane bu baax yow Adama, di wax ne kontaan naa ni ma pelloo ak yow, waaye di kontaan ci sama caméraman yi bu baax a baax, waaye du ma fàtte ki nga xamante ne moom kër gi rek, ñu ngi koy ñaanal Kifne TV yàlla na jëm ci kaw ci kanam ci lu baax, moom moo xam ci lu mu ci bëgg ak lu mu ci bëggal boppam, yàlla na ko Yàlla def. Yàlla nañ dem ba am ay télé yoo xamante ne adduna bi yëpp dinañ ci jot. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Di wax ne kontaan naa, di wax ne nag saabu bi bu ko kenn fàtte, waaye bu nu fàtte tamit forote bi, bu nu fàtte li nga xamante ne yu baax daal mu ngi fii. Waaw, kon xam naa bu fekkee ne numéro bi jàll la nag xam naa dinañ ko jël, waaye di wax ne rek nag da gaa yi abonné tey partagé vidéo yi.
si suuf,
Nañuy partagé.
Leneen dina ñëw.
Waaw kay, nañuy partagé bi dina ma neex. Waaw, kon sama gars yi, xam naa ba mercredi ak beneen émission rek.
Incha Allah.
Kontaan naa
soxna Ndeye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si li nga xam ne rek mooy émission bi, te tamit di amaan mbégte di ko partagé ak yow saa su ne, chaque mercredi rek nii lay demee.
Fii si seen télévision Kifne TV en via YouTube. Ay ca mu nekkoon na soxna Adama, ngeen si ànd ak ki nga xam ne rek mooy soxna Ndeye Daat si émission tolluwaayu jamono. Tey di leen jox dig daje rek ba benn yoon. Laata loolu rek, damay jaajëfal sama équipe technique bi nga xam ne la ñun ñoo nekk fi, waaye ñoom ñoo def kii bu rafet bi si sunu ginnaaw. Ndeysaan, maa ngi koy ziar ëmma, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal Ahmed, di ziar sama technicien ba, waaye du ma fàtte ki nga xam ne mooy sëñ Massamba borom Bamba fépp. Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Baara, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di ziar ki nga xam ne mooy tonton Tafa, mu nekk ku baax, wax dëgg Yàlla, yaatal ñu si kër gi. Ca di leen jox dig daje rek, incha Allah, ba beneen yoon. Jërëjëf.